Waaye bu neex bi, xam nga lan la tey la. Bu neex bi tey, gis nga tey ñoom ñu mbëkku. Xam nga tey dañu xëy sama ñoom ñëpp ñu ni Farba Ngom devant le procureur. Farba dem jàkkaarloog Ibrahima Ndoye.
Dégguma, Farba dem jàkkaarloog.
Ibrahima Ndoye. Waaye xam nga nu mu demee. Fii damaa bëgg ngeen may ma nopp bu baax bi. Man Ibrahima Ndoye ngeen may ko ay cœur, bind nañ ci commentaire yi des cœurs pour Ibrahima Ndoye. Ndax nag ku def ku ko wax la bëgg. Te ñoom xam nga mënuñoo waxal seen bopp. Tey ba yëfee ñëwee, moom ba dossier bi accès ci moom. Xam nga Ndoye lu mu leen wax, Ibrahima Ndoye mii dégg ñu ni Farba dafa am na beaucoup de désinformation. Ak moo tax ma ne jeeg bi nag renseignement lay joxe. Xam nga dégg ñu ni Farba Ngom, le procureur n'a retenu aucune charge Contre Farba Ngom, xam nga dégg nga ko.
contre Farba, waaw. Waaw.
Et ordonne le maintien de Farba Ngom Au pavillon spécial.
au pavillon spécial. Waaw.
Dégg nga Momar, bàyyi procureur Ibrahima Ndoye ak Farba Ngom médaillon ci digg bi, voilà, bàyyi lii. Léegi xam nga dégg nga ko. Nga déggaat tuuti ñoom ñu ñëwaat naan waaw immunité parlementaire ak yooyu. Nañu lever immunité parlementaire.
Farba.
Bu Farba Ngom.
Pour ñu mun ko def.
Waaw, léegi nag xaar jeeg bi ñëw, ma defarwaat bu baax, wax la nu mu demee. Xam nga nu mu demee. Loolu mi ngi indilee dossier bi. Mu xool, mu xool, dafa leen ne maa xam ne Ibrahima Ndoye yëgul woon dara.
Dégguma.
Dégg nga man Ibrahima Ndoye ba ñuy fuyee cellule Farba Ngom yëgu ko, moom maître des poursuites. Yëgu ci dara. Ba ñuy jël Farba Ngom di ko jagat jagatee di ko diri ci section de recherche. Moom mii Ibrahima Ndoye, procureur de la République, maître des poursuites, yëgu ci dara. Man ak yow nuñ ko yëgee noonu la ko yëgee, toog ci télé bi di ko dégg.
Xanaa déedéet kay.
Téléphone bi coupé ci moom, déglu, yaa ma dégg bu baax.
Bu baax.
Procureur Ibrahima Ndoye kenn associé wu ci dara. Ñoo togg seen togg fee foofee. Ne ko na yéen sa xel. Toggkat bu mag bi moo ko togg. Yàqal ko, jël télécommande am bés. Play, ñu togg, ñu jël Farba Ngom diri ko. Dar daree ko, caxat caxatee ko, fuyee cellule ba, yenn seeni téléphone, def seeni yëf, def seeni mbir.
Waaw waaw.
Yaa ngi dégg.
Bu baax.
Def seeni mbir, def seeni yëf, maître des poursuites procureur Ibrahima Ndoye yëgul tinul. Jox nga ma nopp bu baax bi.
Bu baax.
Yëgul tinul, mu ne pat toog ak am fulla. Ndoye maali maram na pat, xam ne wiiri wiiri jaari ndaari mooy ndaari. Ndax mën nga def looy neex. Waaye kan mooy joxe, kan mooy inculpé?
Waaw la wax moom.
Mooy inculpé. Loolu mu leen si dara, loolu Yàlla dogal.
Dëgg la.
Ki ay inculpé mooy délivrer mandat.
Mooy waaw la wax loolu, moo naan garde nangam.
pat toog Mu ni pat toog na pat, croiser les bras, jàpp ñaar dina xaar ca taatu garab gi. Ñu tëgg seen tëgg. Sàcc nañu yomb na, waaye foo koy tëggee jafe. Procureur Ibrahima Ndoye, je répète, ba ñuy fuyee cellule Farba yëgu ko, ba ñuy yóbbu Farba section de recherche di ko auditionné yëgul tinul. Mu ni pat ba ñu defee li ñu def yëpp ba pare, ba jébbal ko mbir mi tey. Tey jii. Tey.
Waaw, tey waaw.
Tey jii.
Maanaam à la suite de la conférence de presse.
Waaw, ba ñu defee seen wax ba bëri seen bëri ba pare, rëkkal seen rëkkal boobu inculpé Farba.
Créé seen i chiffres.
Créé seen chiffre, daa di joxe seen inculpation, seen chef d'inculpation, daa di presque guillotine Farba Ngom sur la place publique. C'est-à-dire Farba Ngom dañ kaa diri, teg guillotine, guillotine ko. Comme ni ñu doon def ci ca jamono les sorcières, les sorciers. Diri la sur la place publique. Laal guillotine ne nii loosu Farba këpp mbir mi nag këtëj. Bañ ko defee ba pare nga xam desul léegi lu dul dem suuli ji Farba. Ñun procureur Ibrahima Ndoye ñëwal, Ndoye maali maram suulal ñu Farba. Procureur maa bañ.
Dégguma.
Déggoo ma. Procureur Ibrahima Ndoye nii Dane du ma ko laal, ndax nag dama ne ah oui, mu ne kan moo ordonné fouille ba? Ñuy wax dara naa non, c'est que c'est-à-dire mu ne kan man la ku leen jox mandat. Ñu wax naa non, kii c'est-à-dire kii, non, dama ne kan moo leen jox mandat ne leen ngeen dem fouiller cellule jàmbur? Ku leen ko jox? Lu xew? Ñu naan dégg naa kookee raay doq mu ni ko ku leen ne ngeen yóbbu ko section ku kan moo ordonné audition bi? Kan moo ko ordonné?
Ñu ubbi enquête.
Ku ko wax? Okk nopp okk okk raay ne ah ñun kat xam kii nangam gi, kan moo ko wax? Léegi ngeen ne ah pour ba pare la ngeen wax noonu yëpp, chef d'inculpation, délit yooyu yëpp, kan man maa ko wax. Ñu ah léegi yéen lu ngeen xaar ci man? Ñu ne ah xanaa nga kii ko rek, nga dóor ko garde à vue.
Wala mandat de dépôt.
Waaw, kii mu garde à vue ma mandat de dépôt. Dégg naa daal di jël téléphone kar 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 nañ kii ramener Farba Ngom Dans sa cellule au pavillon spécial et je ne retiens aucune charge contre lui.
dans sa cellule.
Ba pare ne leen ñaari yee mën a ne ba nga may indil Farba Ngom, da ngeen ko indi nekkatul député. Mooy li nga dégg ñu véhiculé te teguñu ko fenn. Da ne ba ngeen indi Farba, ngeen topp procédure, parce que xam nga kii les procédures yi dafa da ngeen a topp procédure. Ba ngeen defee loolu yëpp ba pare, ba ngeen defee li nga war defee ba pare, ci ngeen ma doog a indil dossier Farba Ngom. Mooy ministère de la Justice moo bind président Assemblée nationale ne ko lever immunité parlementaire bu Farba Ngom pour cette affaire dit des 125 milliards.
pour ñu lever Farba.
Mu dem assemblée, député yi voté, mu jaar procédure. Xam nga procédure bu gudd la woon. Yaa ngi fàttali ko. Ngeen def ko, ngeen defee yëpp ba pare, ngeen indil ma ko. Farba muy ñëw fii, c'est un député dont on a levé l'immunité parlementaire sur un dossier. Léegi nag bu ngeen ko bëggee ubbil beneen dossier, fa ngeen jaaroon démb foofu ngeen di jaaraat. Mooy na ministre de la Justice bind président Assemblée nationale, ñooña organiser
lever immunité.
Lever immunité parlementaire ba. Ngeen lever immunité parlementaire ba. Ngeen ko lever ba pare, ngeen indiwaatal ma seen dossier. Ñooñ ne ko waa doo ñu dimbali rek, dañuy bañ gàcce, doo ñu dimbali rek.
Mu dóor mu garde à vue.
Nga au moins mu fanaan fi tey.
Ah.
Garde à vue wala kii ñoo kiiwee garde à vue ak yooyu. Kenn ko kii député la, man xalaatuma garde à vue un député. Immunité parlementaire am ci bële ngeen ko yëkkatee, mais li ngeen bëgg nii amul. Ba pare ñee teg mu lii dossier bi da léegi yéen ñii yëpp ñu ko leen ko wax loo ku leen duggaloo ci téléphone jàmbur. Kii da leen a waas bañ set wecc.
Waaw, ku leen duggalee amuñu ci droit.
Kii da leen a waas bañ set wecc, ne leen yéen kan moo leen duggaloo ci téléphone jàmbur?
ci téléphone Waaw, données personnelles yi.
Téléphone jàmbur, yéen ku leen ci duggaloo ba ngeen kan moo def réquisition ba? Ci da leen non moo tax ma ni dama ne xam nga nag bëgguma ngeen xam ngeen jeeg bii Ibrahima Ndoye mi ba muy doog a ñëw, yàgg naa ko xalab fii, ñun toog nañu ba tàyyi.
Waaw, xeex ko dal ci kawam fee.
Dal ci kawam ne ko ñun niñ la xamee woon du nii. Booba ndeysaan Ousmane Diagne mi nga xam ne il a formé, ancien ministre de la Justice. Il a formé des générations et des générations de juges, de magistrats ñoo.